May daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li mu la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.
Mu mën a demee, bul fàtte fi nga jóge, bul fàtte fi nga bokk, bul fàtte li nga war a wax. Am na ñoo xamante ni mën nga yóbbaale ci seen loolu nag ku ne ci dañ ci sant sa ay waajur, parce que jàngale dafa métti, parce que nit mën na laa may oto nangu ko, mën na laa may xaalis nangu ko, mën na laa may kër nangu ko, mais la muy lay xese yar bu mu nekk ci sa bopp bi muy lu baax mënatu koo jël. Te jikko boobu la ñu yor. Papa bi dem naa këram, am lu ma fay lijjanti ci booy bi, waaye dem ma ne yow say booy la du.
Waaw, asalaamaaleykum. D'abord dañuy nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp àq, di leen baal war àq. Ah, di leen wax nag àdduna nii la. Yoo wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa juu'i wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samarat wa bashiri sabirina alladina iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Àdduna noonu la. Yàlla moo ñu fii indi ci àdduna, dañu nattu si suñu njaboot, ñu nattu suñuy alal, dañu nattu ñun jëmm nit ñi. Waaye nag ginnaaw natt yi nit ñi dañuy séddalikoo, mu ñu Yàlla jox xol ñuy muñ ak ñeneen ñuy saalit. Dañuy ñaan Yàlla boole ñu ci ñuy muñ, muñkat yi, parce que moo ñu fi indi te moo ñu yóbbuwaat. Muy lu tiis lu bett ñëpp, parce que feebar bi wax dëgg Yàlla man mi bari naa ci morom yëgu ma ko woon. Moo tax bañ ma ko waxee affaire bi bett na ma lool lool lool. Waaye nag mbirum Yàlla suñu borom la. Di ci sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaree ko aljana. Moussa Sénégal yëpp la woon. Ñu bokk fi dëkk Parcelles, mu jiituñu ci lu ñuy yëngu. Xam nga nekkoon ci nag suñu mag, yaatal ñu, amuñu mosuñu am benn xaar ma Yàlla. Vraiment ba tax tey mu demee nii, dañ ko ñaanal Yàlla, di ko ñaan Yàlla xaree ko aljana. Te wax dëgg Yàlla jour bi mu dem moom ci jour yu nit am yaakaar la. Ci weeru koor, waxuma laak ci dernier fukki fan yi. Xam dañ ne fukki fanu njëgal la. Te ñu ñaan rek incha Allah mu tombeeg njëgalu suñu borom incha Allah. Moo jiitu ñi ko jiitu ak ñi koy fay fekk yëpp. Yàlla na Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana.
Lan nga mën a fàttaliku ci moom lu la marqué?
Bari na Moussa, mën nañ ay anecdote yu bari. Wallahi maa ngi wax rek benn mbapat bu ñu mosoon dem, bu ñu doon dem Géejawaay, jour boobu dama doon dem mbapat bi, ñu ngi koy romb fii buntu kër Thiané. Ci baw yi foofu mu nekk di baw yi quoi. Man ko xanaa dem moom mbapat bu nu ma noo xaar mu dem suñu kër sol daal. Jour boobu noonu ni ko non non, jaru ngay dem, man damay bëri ay kii laa sol, ma jël samay daal jox ko. Ñu dem mbapat ba. Vraiment bari na ay anecdote yu bëree bari bari yu ñu mën a fàttali, mais daal tey amaana du bisu loolu. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek, Yàlla mi am jégal, Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko, xare ko aljana. Dégg mboolem bi incha Allah. Non, fii nii Moussa moo jaar, man sama kër turandoo mu ngi ne la, benn kër moo dox seen diggante, mooy kër gi toog fii nii. Fii fréquenté naa fi, fooye naa fi, def naa fi lu bari. Xam nga mu bokk tamit suñu ñu tetee ba Yàlla dogal ñu yegg fii, parce que Parcelle daanaka ñëpp benn lañ. Ñooy ànd bokk doon defandoo lu bari bari. Waaye daal li ñuy wax encore rek, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana incha Allah. Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Taxawal taxawal laay. Ñu ngi lay siyaar baax di la bëgg.
Waaw, ñu ngi dellu ziar lu bëree bëri ah. Waaw, di sant Yàlla bu wér a wér a wér. Di ñëw tey ak ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu tiis ah. Waaw, di santaat Yàlla bu wér a wér. Di xam ne Yàlla suñu borom tey moo jël lim moom. Parce que Yàlla moom bu soxlaa moom day jël alalam rek. Waaw, Moussa nekkoon nit koo xam ne nit ku baax, nit ku amoon colère vraiment. Chaque jour da doon woo comme moo ñu féete woon mag, di ñu nemmeeku chaque jour, di xool ci lu nekk. Loolu nit ku baax rek moo ko man. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom ci weeru koor yi nga xam te ni tey moom lañ nekk, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe. Te vraiment am nañ ci moom yaakaar, parce que ñun ñëpp ñun ñii Sañoon ci weeru koor wi ci ngay génn àdduna, donte Yàlla suñu borom moo xam. Moom nag mi ko Yàlla jagleel nag, dañ koy ñaanal suñu borom Yàlla xare ko àjjana gën a kawe. Waaw, vraiment ñu ngi masawu njabootam, di masawu surtout rakam, frère am baylaat, di masawu ñëpp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana gën a kawe. Jërëjëf, waaw.
Lan ngay fàttali?
Waaw, nit ku baax la, parce que donte man sama am na sama combat mu mujjoon bëree, sama combat ak ñàkk jariñu maam ci defet, ñëwul stade, mais après ci guddi gi daf ma woo ni ma laay faa nga defaat ay yeneen jéego. Loolu nit ku baax rek moo ko def. Su ko neexoon mu toog nekk ci roxam, parce que mbër bu mag la, mais daf may woo chaque jour, di ma woo, di ma ñaax, naa ma defal li defal laa. Loolu borom xol bu rafet rek moo ko man. Waaw, yooyu yëpp bokkoon na ci ay qualité yoo xamante ni bi vraiment ay qualité yu baax la yu ma mën a seede ci moom vraiment. Waaye waaw, jërëjëf, kontaan na, jërëjëf, jërëjëf.
Mu mën a demee, bul fàtte fi nga jóge, bul fàtte fi nga bokk, bul fàtte li nga war a wax. Am na ñoo xamante ni mën nga yóbbaale ci seen loolu nag ku ne ci dañ ci sant sa ay waajur, parce que jàngale dafa métti, parce que nit mën na laa may oto nangu ko, mën na laa may xaalis nangu ko, mën na laa may kër nangu ko, mais la muy lay xese yar bu mu nekk ci sa bopp bi muy lu baax mënatu koo jël. Te jikko boobu la ñu yor. Papa mii dem naa këram, am lu ma fay lijjanti ci booy bi, waaye dem ma ne yow say booy la du loolu.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti. Beeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.